Amul, dafa war a jeex, kenn waratu ko wax, danañ ko wax par force te na nga déglu.
Waaw.
Kuy mbokkam na ko wax mu déglu. Moom moo taxaw mu ne dette bi 119 % la. Nee na dette kii sax bokku ci, nee na loolu bokku ci. Moom gën naa dugal boppam. Ak waa administration bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk biir ministre des Finances ak Économie, ñoom gën nañoo dugal seen bopp. Fii lañ toog, Al Amin Lo moom moo toog hôtel Teeru bi la xaw ma Radisson, ñëpp toog muy wax chiffre Sénégal. Bi ma nekkee ci kaso bi nag, dégg naa ma naan dañ ko dribblé, waxu dëgg. Moom moo taxaw. Kon Dribblé wu ko, moom moo ne chiffre yi.
Ci Maïmouna. Ci Maymuna.
PIB lépp moo ko doon wax, rafetal ba mu jekk, bañ jox ba jël, bañ jël xaalisu jàmbur. Tey mu taxaw naan da ngeen fay 1 million wala xanaa yow yaa koy fay, ku ne yaay fayal ñëpp, parce que yaa dem lebi suñu tur. Te gis nga, bu ñu nee escroquerie, procureur bu lay topp ci escroquerie, su fekkee yaa boole nit ak nit ba mu jël xaalisam, wala yaa facilité nit ba mu mën a jël xaalisu nit, wala yaa naay naay sal, wala yaa signé, wala yaa yow yaa seede, yaa garanti ba nit ki jël xaalisu nit, yow buñ ci gisul nit ki, yow la ñu jàpp. Comme Macky Sall néew fii, yéen la ñuy jàpp, ñoom la ñuy téye. Parce que comme Macky nga toogoon palais, man gisaguma benn vidéo Macky Sall toog ak waa FMI naan leen suñu PIB nii la, jox leen ñu lebal. Ñoom techniciens yi ñoo doon defar, orchestré, monté, signé, bind, defar ba mu jekk, yóbbu. Dette bi nag, ni ma ko waxoon sama conférence de presse bi, c'est très simple. Dégg naa ministre de l'Économie, xam nga ñoom bu ñu may tontu foog ne du ma ko xam. Dégg na ma ne État du Sénégal mooy paa bi daa dem lebi, doom yi yoole ko. Maa ngi ko dégg mu naan bu leen jël état di ko def nit, fo dañ koy def nit pour mu yomb, parce que comme yéen ay dóorkat ngeen, ay naxekat ngeen. Sénégalais lambda bi dañuy jël état def ko Omar Faye. Omar Faye am salaire des médias, dem ci banque bi des médias di ko vidéel, mu jël fa prêt. Banque bi lu mu lay laaj? Sa revenu ñaata la, ñaata lañ lay fay, ndax da ngaa def feneen prêt? Dina la ko laaj pour dafa bëgg xaalisam bu la ko joxee yow, ëllëg nga mën ko fay. Léegi yow mën nga leb mi Mohamed Diop, mën nga leb Basir, mën nga leb kii, mais banque bi bu ko yëgee li nga soxla du la ko lebal, parce que day calculer yow boo fayee ko salaire di nga jox kii 10 000, jox kii, jox kii. Léegi moom boo ko bëggee jox, su fekkee ne bëgg nga 10 millions, sa salaire nekk 5 millions, mu war ko jël ci diire boobu, danaan noonoo Omar bu fayee Mohamed, fay kii, fay kii, fay kii, du ma fay. Léegi loolu doo ko wax parce que yoonam da cee newul. Moom banque bi salaire bi la lijjanti ak garantie yi nga ko jox.
Exactement.
Mais yow ko banque bi nga am compte du benn, bu la neexee mën nga am Crédit Mutuel ci publicité beeg yooyu, mën nga am C, mën nga am fële nu mu tudd sax B6, mën nga am CBA, mën nga banque yëpp. Compte yooyu def yeneen business, sa doom soxla nga garanti ko ci beneen banque, mais banque bi salaire des médias di jaar, wala banque bi nga xam ne moom sa entreprise moo lay financer, ngay liggéey di ko rembourser, mais banque boobu garanti woo sa doom ndax day lànk, mais beneen banque nga ko garanti, sa doom dem jël feneen, mooy SAR, Senelec, sa doom dem jël feneen, ñi tabax stade bi, kii nu mu sax Dakar Arena, dem jël feneen. Ñoom ñëpp ku ne jël yow, mais yow yaa leen garanti. Mais kenn amu ci faay nag, ñi ngi liggéey di fay.
Waaw.
Mais yow bi nga fi nekkatul, sa doom ñëw remplacer la, rakk ja di ko topp ci jomaay, ñëw ne ko ñëw dem ba ca banque ba parce que soxlawaat nañ décaissement, parce que banque bi bu la lebalee yow nga li tax ministre bi bañ ma tuddee la banque bi, xol bi dina dagg. Banque bi laa lay tuddee. Banque bi bu la lebalee yow, su demee ba gis ne yaa ngi am ay retard de paiement, mais mën na la jéggal, xam ne jamono la. Mais bu sa doom nee ko sama papa li tax mu yeex laa fay mooy leb na Basir, leb na kii, leb na kii, leb na kii, banque bi munu du la wax dara de. Day xam ne prêt baa ngi bëgg a jeex, day naxante ak yow. Bu naxantee nag ba prêt bi jeex, nga war a ñëw jëlaat. Boo ñëwee mu ne la déet kaay, yow kat sa doom jaar na fi, nee na yow garanti nga sa jarbaat banque sàngam, garanti nga banque sàngam, baara garanti nga baara yow kay paiement, défaut de paiement yi nga doon am ak yeex gi, lii moo tax. Léegi nag dama bëgg nga wax ma yow ñaata nga leb, ñi nga amel ñëpp. Yow nga dem dajale nag, dajale sa doom yeeg yëpp, ñëw ne banque bi lii laa am. Mu ne la mais munoo maa fay. Léegi nag pour nga fay ma, da ngay wàññi njël li.
Voilà, bien vu.
Da ngay wàññi njël li, café gi ngeen doon naan suba si, mburu mi da ngeen di wàññi mburu mi, ataaya ak suukar moom day jeex.
Day jeex, amatul njaar.
Xale yi dem école dañuy dox buñ duggati oto. Yooyu yëpp boo ko dajalee, lii nii di nga ko gaaw a mën a fay. Nga nekk di naxanteeg moom, parce que ñi fi jaar ñëpp ñoom ak FMI bëre la.
Bëre ba daan ngay def, da ngay bëre ba dem. Ablaye Wade daa bëre ak FMI ba dem, Macky bëre ak FMI. Ñii nag dañoo ñëw, ñu nekk ci biir marché bi di football, ñu padd FMI ci biir surface bi, mu am penalty taxaw. Mooy ñëw nañ ne ko ñun dañ leen doon nax, di leen triande, di jël seen alal, di leen présenter chiffres yoo xam ne loolu du dëgg. Ñu ne kan moo ko wax? Ñu ne voix officielle la de, taawu kër gi, premier ministre moom moo ñu wax lii. Léegi nag dañoo bëgg ngeen indil ñu preuve yi wan ne da ngeen ñu doon sàcc. FMI boo gisee mu ne leen dette cachée bu toll nii de, man musuma koo gis, mooy amul.
Amul, waxuma ko fi woon, voilà.
Lu toll nii, maanaam nee na moom tooxi doona bu mel nii moom musu ko gis. Teg bu dee finance ngay jaay ak xam finance ak xam économie, FMI da lay jàngal. Léegi comme moom xamul lu toll noonu, mais li Abdourahmane Sarr wax moo garaaw.
Waaw, dafa garaaw.
Dafa garaaw. Nee na dette bi boole wuñ ci, neen 119 % yi lay bokku ci, moo ko wax de. Comme juge bi day bañ ma nettali waxi nit, li Abdourahmane a ko wax. Nee na leene boole wuñ ko ci, bokku ci de. Neen 119 % yi dette état central kese la, nii la ko waxee de. Mooy tooxi doona ki mooy kon 119 % yi dette état central kese la. Banque bi mu jaar, ñun ñi ñuy lebal ñan lañ? Ay européen, américain ak ñooñu. Du euro lañ ñuy lebal? Euro bi duñ ko wecceeku. Fu muy jaar? Ku koy wecceeku? Wala paa yi toog ci luuma yi ñooy dem wecceeku ko? Wala banque mondiale, wala banque kii moo koy wecceeku? BCEAO ku fa newoon?
Alamine Lo.
Ñii ma ne dañuy fooye sénégalais yi. Léegi nag ñu ne loolu kenn du ko wax. Léegi ku ko wax daal nañ la tëj. Xam nga lii nag la kenn mënatul comprendre lan la. C'est-à-dire que ñoom yemuñ ci yab ñu de, dañ cee boole du ñu këll-këllee. Mooy lii ñu wax. Xam nga maa ngi fi doon nettali histoire kii Demba Yacine Thioune, buur ba doon wax naan samay wax ku ko teggi ma dagg sa bopp. Loolu passé na, ay buur la woon. Mais tey jii wax ji dañ koy leeral. Ñoom duñ ay procureur, duñ ay juge, ay simple nit lañ, ay simple ministre ki directeur. Suñu waxee lu loo xam ne xel nanguwu ko, dañuy leen di poser des questions. Man nag du ma ne état bi da doon triande, du ma ne triande wut. Waaye bu fekkee ñun dañ doon triande di jël alalu waa FMI, Macky Sall soxlawul muy tontu. Lu muy tontu? Gone yi mu doon yónnee ngi ni, gone yooyu génn taxaw ñun ne ñu ñun la Macky Sall doon yónni ñuy sàcc.
Très bien.
Mais bu fekkee ñoom dañoo bëgg a làqatu, bëgg ko sa Macky, mënul nekk de. Kii ñu doon yónni muy dem, maanaam ñi nga xam ne ñoo daan dem FMI wala ñooñu anañu? Wala yéen bu fekkee Macky Sall daan jóg moom demal FMI boppam toog laaj leen, man de loolu yëguma ko. Man dama yëg ne chiffres yi bu ñu koy defar, waa ministre des finances ay defar ak ministre de l'économie.
Très bien.
Léegi waaye ñoom daa am lu gën a neex.
Mooy?
Nee nañ bor bi ñi ngi koy fay. Moo ko wax de.
Waaw.
Fu ñu koy faye? Ci budget bi wala ci recette yi? Kan moo autorisé ñu fay ko? Waaw. Léegi kon ñun li ñu leboon kenn yëgu ko, léegi ñi ngi koy fay.
Ñu ngi koy fay.
Te ñi koy fay, député yi leen autorisé ñu fay loo xam ne dañ ko triandé nëbbu. Waa léegi rapport Cour des comptes bi, fi sabilillah, kan moo ci gis fu ñu bind ne lii dañ koo leb lekk ko wala détournement la? Man de gisuma ko.
Très bien.
Gisuma ku ne gis na ko. Comme loolu nekku ci.
Waaw.
Li ma lay wax ne nag maa tax ñu jël Cour des comptes, li ma tax ne leen maa bokk naa man njort, dama yaakaar ne man maa tax ñu teg Cour des comptes fee, indi cabinet Massar.
Oui.
Yow gis nga immeuble bi ñu tabaxal Cour des comptes.
Waaw, bu Jox koy.
ay milliards. Ñaata magistrat fa nekk? Ku nekk ñu jox la oto, di la fay salaire bu baax, jox la garde corps. Ñaata milliards lañ fay def? Léegi ñu bàyyi leen fa ne ñukk di jëli cabinet Massar. Loolu Cour des comptes lu mu fay def? Bu tëgg demee lu fa upp di def xatal mbaar. Léegi Cour des comptes immeuble bi nañ ko jël luyee ko, dàq ña fa ne. Léegi jël Massar wala boog ñu jox ko cabinet Massar, parce que ñun Cour des comptes mooy certifié. Ah, amatul njëriñ. Cour des comptes mooy certifié suñuy compte, di xool ñun suñu xaalis fan la dugal. Léegi nee nañ fa ñu ko Cour des comptes ne ko doyoo ñu. Te Cour des comptes audité wul rapport bi, ñoom ñoo ko wax. Président bi nee na IGF moo audité indil leen.
Ñoom ñu certifié.
Ñoom nee nañ jugaluñ seen bopp sol seeni sabadoor dem wëri, déedéet. Nee nañ IGF moo audité indil leen. Léegi ñun sénégalais lan la ñu war a wax Sonko ak Diomaye, président Diomaye? Na Cour des comptes jóg dem auditeel ñu. Cabinet Massar luy sunu yoon ci ñoom?
Très bien.
Cabinet indépendant ñu jël suñuy milliards fay la nga dem auditeel ñu. Léegi Cour des comptes moom mën ko tañ leen di fay salaire weer bu dee. Léegi xaalis bi nga fay cabinet Massar, ñaata salaire la mën a fay? Étudiants yii di bërti bërti, li nga fayee cabinet Massar mën na leen fay.
C'est la grande question. Très bien, dinañ ci ñëwaat.
Kon nag ñii dama bëgg ñu respecté ñu yàpp ñu.
Waaw.
Nee nañ tailleur bi du wax, dinañ wax ba sàmm di ci dem.
Tailleur baa ngi toj lu leer ci
Li ma leen mën a xamal daal mooy li may wax président Diomaye, waa Pastef yi ci suuxal la lañ jëm.
Yii ñuy def yépp, bugguñu sa ndam.
Dinañ ñëw ci Dinañ ci ñëw léegi kay.
Te dinañ ci ñëw.
Mooy topp ci li ñu Mooy topp ci li ñu waxtaanee.
Caaxaan yi lañ war a ba. Ak Font yi.
Waaw.
Voilà.
Baa ñu waxtaanee koppar gi ba noppi. Aïda, moom la problème bi ñëpp am, li ak li ñu dette cachée jural lépp, jafe-jafe yi Sénégal ci wàllu koom, sunu ay finances publiques, ba aujourd'hui réew mi gis nga ni mu toll. Mais tey à l'Assemblée nationale, à notre grande surprise, le ministre de l'économie Abdourahmane Sarr est devant le premier ministre di wax ne dette cachée bi polémique la boo xam ne amul sa raison d'être. Waaw, loolu moom naka lañ ko mën a jàngate?
En fait, bi ma koy danga may may.
Oui.
D'abord parce que tout à l'heure dañu ñëw te dafa am lu ma fàtte. Te comme.